Liggéeyu bool yi moo nekk nii. Bool yi ñu woote woon muy 50 bool yoo xam ne ñoo ngi ko feddale woon laxasaay gi ci kanamu sëñ Malick. Sëriñ bi nañu woon ku ci tàmbali rek da nga yeggale. Kon nag ñoo ngi gëm xamal ñëpp ne li nga xam ne moom la njaboot sëñ Omar Diop gi tàmbalee, 50 bool yi nga xam ne woowoon nañ 50 murid yaakaar sëñ Omar, loolee agsi na ba tegal benn 50 bool ak benn. Ñoo ngi nii, sëñ Bay Xari mi ngi nii toog, sëñ Aliou Diop, sëriñ Cheikh Ngay moom sëriñ Mahfous, sëriñ Bay Xari moom sëñ Mamadou Abdoulahi teew fi, teewal fi sëriñ Malick, ànd koog sëriñ Modou Abdoulaye jëwriñ, sëriñ Makhtar Diop moom sëriñ Mahfous. Ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ngir seere si liggéey bii nga xam ne moom lañ feddale sun laxasaay ci at mi nga xam ne koorug 2026, ajjuma ji mujj ci liggéey bi, bi ñu jébbalee sëriñ Malick Diop liggéey bi nga xam ne jàmbaare sëñ Omar ji nga xam ne mooy sëriñ Aliou Diop liggéeyal ko Cheikh Omar ci ajjuma yi nga xam ajjuma ju ci ne ñu déparé fii ci kër sëriñ Cheikh Ngabou, kër sëriñ Moustapha Diop moom sëñ Omar, dem fekk sëriñ Malick Diop mi nga xam mooy xalifa Cheikh Omar fële ca Touba Ngay. Ajjuma ji mujj nag ci liggéey bi, sëriñ Aliou jébbal ko 46 bool. 46 bool bu ñu ko waxee mooy 40 bool ak juróom benn yoo xam ne bool bu ci nekk duy na ko ba mu mel nam war a mel, mu boole bool yi ak la ci nekk lépp jébbal ko xalifa Cheikh Omar, jox ko ko àddiya, liggéeyal ko sëriñ bi. Waaye sëriñ bi nag larale na ko ndax tàbbal na ko ci biir Cheikh Ibra, seedal na ñëpp na sëriñ Ibrahima, sëriñ Aliou mii am maam Cheikh Ibrahima Fall la. Moom mii ñaari bunt lay taxawee. Bu ko neexoon léegi bu ñuy julli mu toog yor kurusam. Waaw, waaye nag liggéey bi moom ngërëm li dafa dem ci képp ku yaakaar sëñ Omar. Bool yi itam li ko sabab mooy bi sëñ bi wanee ngërëmam ak mbégteem ci liggéey bi, ñu tàllal ko sun loxo ne ko: "Sëñ bi, noonu de dañoo fas yéene feddali sun laxasaay, waajal ndogu yi 2027 jii ñu jëm. Ñu soxla nag 50 murit yu yaakaar sëriñ Omar, ñu jaayante kenn ku ci ne jël benn bool." Sëñ Aliou leeral na ko léegi. Sëñ Aliou, nga ne ñaata nit ñoo bindu?
62.
Waaw, lu toll ci 62, 62 personnes ñoo bind. Lu toll ci 51 moom ñoom matal nañ seenu sas. 66, waaw. 66 personnes, waaw, ñoo bind. Waaw. 66.
Waaw, léegi 51 yi nag ñoo fi.
Waaw, kon ñoo ko dégg noonu ci kàddu sëñ Aliou, 51 bool moo fi dajee. Liggéey baa ngi nii. Liñ fi doon wax lépp waxoon nañ ko. Kon nag tàmbali nan te sëñ bi nee na ku tàmbali da nga yeggal. Kon ren na ñëpp seentu xéewal, na kenn ku ci ne yëg ne foo mën a yëngoo sëriñ Omar dana la fekk ak ay xéewal. Nu fexe ba nag bool yi itam ñu duy ko ba mu fees. Képp ku jaayante woon ab bool itam, woowaat nan ne ci géttug sëñ Omar googu ñu fas yéene sëñ Aliou yeewul ko sëñ Omar. Man moom bindu naa ci am xar ak 10 ginaar. Waaw, ñu ku ko man tam woonan la ci jaayante googu. Kenn ku ci nekk nga jaayante ba jaayanteel ña nekk barsàq. Ña nekk barsàq nag, bu ñu ko waxee mooy képp koo xam nga am nga ko jiitu ji, nga xam ne ma ngay xalaat ne bu dellu si woon jamono liggéey tey bàyyi na fi koo xam ne mën na ko wutu ca liggéeya. Kon nanu jaayante ba jaayanteel ñooña. Loolu daal lañ ci doon ubbee. Su ko defee ñu ñëw ci li ci des.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di ci jiital ci nuyoo bi Seex Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànn ko wér, ko ñaanal jëwriñ Sëñ Omar ji Serigne Malick mu yàgg fi lool tànn ko wér ak mboolem njaboot Seex Omar bi yëpp. Tey jii di le 27 mars, di bin woree ba àjjuma ci njëkk, ñu dajewaat fii ci kër Cheikh Moussa gi Ci jëwriñ Sëñ Aliou mi nga xam ne moo jiite woon liggéey bii nga xam ne moom leen bëgg a leeral, muy ndogu yi daan togg di ko yóbbul ki fi nekk Sëñ Omar, muy Serigne Malick. Àjjuma ba ca mujj ñu toggee ba pare, booleem xéewal yi ak boole yépp jébbal ko Sëñ Malick, feddilee ko sunu laxasaay ngir waajalaat déwén. Waaye ci ndimbalal sëriñ bi ak tawféex gu liggéey bi tawféexe ak dimbali gu mu bëgg a dimbali njaboot Cheikh Omar Diop bi yépp, ci la sëñ Assane Xidma mi yëkkati liggéey bi ci kanamu sëriñ ba, daan ne daa bëgg 50 murit yu jaayanteeg sëñ Omar, kenn ku nekk joxe ab bool ndig ji toll ci 1000. Bi mu ko waxee, mbooleem buntu kër sëñ Omar Diop yépp, kenn ku nekk jàpp ne yow jëf ji yow dong yaa ko war a def, ak mbooleem taalibe sëñ Omar Diop yépp. Bi ñu ko defee, li fi toll ci bool nga xamante ni bindu nañ, te ba léegi nit ñaa ngi bindu, ndax am na ñaar ñu fi woote waat léegi ñoo xam ne dañ leen doon ci liste bi. Kon day daal doon 68 personnes yoo xamante ni bindu nañ ci bëgg a jaayante ci liggéey bii muy liggéeyu Cheikh Omar. Waaye ni ko sëñ Modou Abdoulaye Diop waxee rek, 100 bool lañ soxla rek. Kon nan fexe 100 bool yi mat. 100 bool yi, 51 bool seen njëg dikk na ba moo waral booy li ngeen seen ginnaaw mu nekk nii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi tàllal loxo, waaye di bàyyi loo xel mboolem njaboot Cheikh Omar Diop gi buntu kër yëpp, ne liggéey bi liggéeyu Sëñ Omar la. Daa mënta ñàkk jëwriñ, ndax liggéey boo gis am na jëwriñ ju koy jiite. Moom mu nekk jëwriñ ji, nekkal fi buntu kër Sëñ Omar yëpp, tàmbalee ko kër Sëñ Assane ba kër Sëñ Maxtaar, waaye nekkal fi keno bi nga xamante ni mooy keno Sëñ Omar, muy fédération daayira Sëñ Omar. Woote wuñ ko ci turu fédération bi ñoo ko war a taxaw, dañ koo woote ci turu mboolem ku yaakaar Sëñ Omar rek, liggéey bi war na la. Kon ku yaakaar Sëñ Omar te nekk bitim réew, muy sellil, muy gox, muy am réew, fu faay manti nekk, na jàpp ne ndogu yi 2027 yi man maa nekkal sëñ Malick Espagne, Palma Mallorca, coordonneel ko liggéey bii muy ndogu yii, fexe ba lum laa di mu indi ñaari njëgi nag wala ñaari nag, yeewal ko sëñ Malick ne ko lii kat Palma la jóge, ñoo ko tàmbalee ci ndogu yi 2027 yi. Su ko waa Palma defee, waa Las Palmas def ko, Lanzarote def ko, Tenerife def ko, Îles Canaries bi ñoom ñëpp Def ko, Barcelone, Sevilla.
def ko.
Su kenn ku nekk jàppee ne man maay jëwriñu sëñ Malick ci liggéey bii nga xam ne da koo neex lool, ku seetaan vidéo yi ci première ndog ga ba ci juróomeelu ndog bi, déglu vidéo yi, xam ne lii lu yitteel sëñ bi, ndax xam na ni lii liggéeyu sëñ Omar la boo xamante ni fa ko sëñ Omar dencoon moom dong ko xamoon. Bi mu jotee ci mu génn génn na, bi mu jotee ci ñëpp war koo dégg, kenn ku nekk war cee taxaw, kenn ku ne gis na ko ba uppatul kenn. Kon kenn ku ne yaa war a jàpp ne man maay soldaaru Serigne Malick ci bitim réew, fa séene lii nga xamante nii taalibeem bi, soppeem bi, dongaam bi da koy defal, ànd kook mboolem njaboot Cheikh Omar Diop bi, kenn ku ne jàpp ne yow dong la waroon. Moo war a sëriñ bi ne képp koo xam ne yaa ngi ci bitim réew, amaana ngay daayira semaine bu jot mbooloo di fa dajee, mi ngi lay yalwaan ci barkeb sëñ Malick, ña fa nekk nga leeral leen liggéey bi, xam ne liggéeyu Yàlla la, liggéeyu sëñ Touba la, liggéeyu sëñ Omar la, liggéeyu ki fi nekk sëñ Omar la.
Bu dee sëñ Abdou tam ci wàllu diaspora bi, danoo fas yéene tamit comme noonu nga ko waxee ci biir Palma ak Arenal ak biir te lépp muy province su Espagne bépp ba mu daj. Noonu tamit lan fas yéenee ñun takk laxasaay itam nekk ci ginnaaw sëñ Abdou, ndax sëñ Abdou, sëñ Aliou moo ma jox ndigal ci diaspora bi. Diaspora bi bu ñu ko waxee sëñ Abdou, diggante Amérique, Europe ak Asie, dëkk yooyu yëpp te mën nga cee ñëw. Assane Xidma mii dana fas yéene takk laxasaay ànd ko sëñ Abdou Khoudous mii, li dale ci Amérique sëñ Fallou Diop nekk fa, ak yeneen dëkk yi nga xam ne mooy Angleterre sëñ Xaadim, ndax sëñ Xaadim, sëñ Xaadim moom sëñ Saliou, bi mu ko déggee moo ko sëñ Mbàkke Samb Italie, sëñ Mbàkke Samb dafa njëkk a wax ne sëñ Naar Omar jëlal na ko bool, jëlal na sëñ Bay Xëri bool, jëlal na boppam bool. Sëñ Xaadim waxaat na jëlal na sëñ Omar borom liggéey bi, jëlal na sëñ Saliou Diop moom sëñ Omar bool, jël na moom tam bool. Kon nag ñooñu nga xam ñooy doomi sëñ Omar yi te nekk ci jëwriñ yi ci réew yi, ñooñu ubbee noonu liggéey bi ba ci sëñ Fallou Diop ñeenti bool la daal di yónnee.
Bu ko defee kon loolu tamit nga indi dara ci diaspora bi ci dun yooyu.
Kon bu ko defee.
Waaw.
Sëñ Assane, noonu nga ko waxee rek, Amérique la liggéey bi tàmbalee. Sëñ Fallou Diop sii di nekk fa, waaye yilifaale Argentine ak Brésil ak Canada. Kon sëñ Fallou, liggéey baa ngi noonu. 100 bool lan soxla, 50 bool moo fi nekk ak benn. Waaye ak géttu nag lan soxla, ak géttu xar, géttu giléem, géttu bëy ak ginaar ngir ndog yi 2027 yi. Sëñ Fallou, sëñ Xaadim moom Serigne Saliou, gis ngeen ko ni mu ko jaayantee ci bool yi. Kon noonu lañ koy sonne ak mboolem waa Angleterre gi yépp ci wàccaayu ndog yi 2027 yi. Waaye noonu la ñu soññee waa France, sëñ Matar Sàmm moom bàyyi ngumbu ak mbooleem ñam nekkal France ñëpp, bàyyiwun kenn. Waaye waa Portugal, sëñ Xalifa moom Serigne Mahfous, kenn ku ne gis na njabootu sëñ Abdoulaye Diop gi nga xamante ni sëñ ñaar mi wax ne ma léegi 10 bool yi waa kër sëñ Abdoulaye jaayante ci liggéey bi dina ko indi.
Ski.
Kon loolee Kon yegsi na.
Nee na agsi na, waaw.
Kon ñu ngi ñaan laat sëriñ bi mu yàgg fi, ndax bu ñuy liggéeyal sëriñ bi ak njabootam, ñu njaboot sëñ Abdoulaye yi jiitu ci loolu dal nam xel.
Ski.
Kon sëñ Xalifa moom sëñ Mahfous, moom sëñ Mahfous, ñoo ngi koy soññ moom waa Portugal yépp ñu bàyyiwaat xel bu baax liggéey bi.
Sëñ Mbàkke Samb ñëw na.
Sëñ Mbàkke Samb ndongal ndongali mi nga xam ne moo nekk Italie, moom ba mu ko déggee rek la jaayanteel sëñ Naar Omar, jaayanteel boppam, jaayanteel sëñ Bay Xëri mi nga xam ne mooy jëwriñam.
Waaw. Sëñ Bay Ski.
Kon yéen waa Italie, liggéey baa ngi noonu ci sëñ Mbàkke Samb. 100 bool lan soxla, 50 bool ak benn moo fi des, ak gétt lan soxla ngir waajal ndog yi 2027 yi. Waaye suñ duggee Espagne, suñ waxee sëñ Habib Diop moom Cheikh Mamadou Bachir wàcc Palma, woo sëñ Bass moom Serigne Assane ak sëñ Mbàkke moom Serigne Saliou, ñi nga xam ñoom ñooy kilifay dëkk ba. Waaye seen ni jëwriñ nekkal leen fa muy Cheikh Jéeki moom sëñ Ibra ak sëñ Basum sëñ Ñaar Assane. Suñ leen woowee woonan Palma Arenal, Palma Alcoya. Waaye bu ne Arenal, sëñ Modou Ablaye Diop a ngi nii toog ci jataay bi ànd kook ñun, nga xamante ni moom jëwriñ la. Kon moom liggéeyu Palma tegaat nañ ko ci loxoom muy Arenal, lépp lu mu ci def rek ñu ànd ko séene ànd kook moom. Kon sëñ walaay dégg ni ko sëriñ bi waxe, bool yaa ngi nii, gétt nag yaa ngi noonu. Kon bu ñu demee waa Palma nañ ko dégg tan taxaw ci fexe ba altine bu jot bi nii daayira lu mu laadi laadi suñ fa dee dajale ba su mu ne 10 euros wala 20 euros sax waajale ko géttu 2027 yi. Kon bu ko defee waa Las Palmas, sëñ Chérif moom Cheikh Mamadou Bachir, Xaadim Thiam wakkaana àqan, soo ko dee dégg liggéey baa ngi noonu. 100 bool lañ soxla, 50 bool ak benn dajee na fi. Waaye bu ñu demee Lanzarote, jëwriñ sëñ Assane a ngi nii, sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Mabous mi nga ne ñoom fekk na liggéey bi di boroom liggéey bi. Kon ñoom kun dikk rek wax la ko, nga xamante ñoom ñooy jëwriñ yi nga xam ñoom ñooy taxaw liggéey bi. Waaye soo demee Porte 23, sëñ Chérif moom sëñ Abdou ak Abdoulahi Thiam ña fa nekk ñoo leen soññ ci liggéey bi, muy liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Omar. Waaye Barcelone, Serigne Cheikh Malick moom Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Omar, way juróom mooy xalifa sëñ Omar, ak mboolem ña nekk Barcelone gépp, ak sëñ Mahmoud mi nga xam ne mooy rek sëñ Assane mi, ñoo leen di fàttali liggéey bi. 100 boo doon soxla, 50 boo la fi ne, ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp ak gétt yi nga xam ne waroon ko waajale ndogu yi 2027. Boo demee Sawija, Assane Jaaja moom Baye Moudou Mbafay ak sëñ Mahari mi nga xam ni mooy rekk sëriñ bi, ñu nekk Sawija, ñoo leen di soññ ci liggéey bi, xam ne liñ bëgg mooy 100 bool, 50 bool ak benn ci ne, ak i gétt yi ñu waajale ndogu yi 2025 yi. Waaye suñ yeggee Tenerife, Seex kenn moom Seex kenn Jaara mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ waa Tenerife, te ànd ko Serigne Cheikh Assane moom Serigne Naar Assane jëwriñ, ak Serigne Cheikh Assane moom sëñ Xalifa, ak sëñ Naar Gàdd moom sëñ Xalifa. Liggéey baa ngi nii, 100 bool lan soxla, 50 bool moo fi ne, ak waajal gétt goo xamante ni mooy ndog yi 2025 yi. Képp koo xamante ni daal yaa ngi ci diaspora bi, ak réew moo mën a nekk ci biir Espagne, réew moo mën a nekk ci biir Italie, réew moo mën a nekk ci Europe bi yëpp, na la leer ne liggéey bi daal liggéey bi Sëñ Omar la. Woo nañ ci taalibe Sëñ Omar Diop yëpp, waaye woo nañ ci jullit yëpp, woo nañ ci murid yëpp, ndax liggéey la boo xamante ni togg joxe la ci jan jamono muy weeru koor. Te kenn ku ne dégg na ni li suñ borom wax ci togg ndab joxe, rawat na ku xiif nga jox ko lu nekk, rawat na ku woor ba ngoon nga jox ko mu xéewlu ba suur. Fayu googee ca ne moom la Sëñ Aliou yéene mboolem ku yaakaar Sëñ Omar, yéene ko mboolem jullit, yéene ko mboolem murid yëpp. Kon liggéey baa ngi noonu, ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Bu dee biir réew gii, sëñ Moussa Kenn ak Sëñ Aliou coordinateur général, Assane Mbengue Kees, sëñ Modou Diop Touba Daaru Minam, sëñ Cheikh Gueye Mbacké ak waa fédération bu Sénégal gi yëpp ba Guinée, Gambie, Ndakaaru, Kees 1, Kees 2, Louga, Mbacké, Njaaréem, Kaolack, bàyyiwun kenn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal. Tey seen ndam di ndamal sëñ Malick, seenu bëgg di bëggu sëñ Malick, seen yitte di yitte sëñ Malick. Lii nag yitte sëñ Malick ndax liggéey la boo xam ne mosuñu koo teg ci loxoom rek dikk jóge fa te gisuñu ñoo xamante nii jóge nañ ca tundu ngay wax ñëw jël si ci xéewal yi ngir barkeelu ci. Kon loolee moo waral loo tax ñuy tàllal loxo mboolem biir réew ak bitim réew ci liggéey bii. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, nee na mi ngi leen fàttali la ma waxoon sëñ Malick rek ba mu ko toggee ba mu ñor yenn bool yi yóbbu ci sëñ Malick daal ko ñu maanda la ngi nii, lan ma joxoon lépp def naa ko ci bool yi. Kon liñ bëgg yow xam nga ko te kenn ku ne dégg na la sëñ Malick wax ca ñaan la. Kon lu ci waay fas soo ko amul xoolaatal sa digganteeg sa bopp. Waaye sëriñ bi moom lim ñaan ala kulli haal ndey nangu, ndax leem wax ca Tuubaa ngay maa nga fa nekkal leen fi di déglu seeni soxla rek, di ñaan sun borom muy saafara muy mu koy faj. Kon aajo yëpp faj na. Kon ñoo ngi tàllal loxo mboolem njaboot Cheikh Omar Diop gi yëpp di ñaan sun borom ñu daje ci tawfeex sëriñ bi. Njabootu sëriñ gaa ngi fii toog, suñ paree ñoom danañ tëj kàddu gi muy sëriñ Mbay moom sëriñ Modou Abdoulahi moom sëriñ Omar moom sëriñ Abdou moom sëriñ Omar ak sëriñ Cheikh Abdou mais moom sëriñ Mahfous, nga xamante ni ñoom ñooy sëriñ bi, sëriñ bee ñoom. Kon bu ñuy liggéey sëriñ bi lii, njabootu sëriñ Malick ñëw taaw ngir taxawal fi sëriñ Malick, kon loolee dal nam xel. Kon liggéey baa ngi noonu, yàlla na ci dajeeg nag tawfeex sëriñ bi ci barke Cheikh Omar Diop mbaax mi. Jaa ngeen jëf. Ñoo ngi ziare waat bu baax a baax tey nuyuwaat mboolem njaboot Cheikh Omar Diop bi jàkkaarloo ñun yëpp. Mu mel na ni bi ñuy tënk bool yi daa tasanteeg waxtu yu jot. Buñ jullee ba pare, Serigne Cheikh Assane moom sëñ Naar Omar ñëw di seede si liggéey bii, moo sëñ Ibrahima mii moom sëñ Naar Omar. Man na ni ñoom ñoo fi teewal sax sëñ Malick, ndax ñoo sëñ Malick a bokk lépp. Sëriñ bi daa nga fekk ñuy waxtaan ci liggéey bi, doon soññ mbooleem ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi. Bool yi toll na ci 60 bool ak juróom-ñett. Waaw, 51 yi ñoom seeni koppar moo teew ban commencé ci lii. Waaye sëñ Modou Abdoulaye Diop bu baax nii daana ndegam toll na foofu te nit ñaa ngi bindu te liggéeyu yàlla, liggéeyu sëñ Omar buñ ko gàttal nan ko def léegi 100 bool. Ci lan doon soññe nag bëgg maanaam 100 bool su ko defee ndogu yi 2027 tamit ñu soññe ci ku mën a jaayantam xar wala ginaar wala nag wala giléem wala lu waay man tamit ñu daal di koy tàmbali ci nga fekk ko ñuy soññ bay tudd bitim réew ba tolloon ci waa Suède. Sëñ Ablaye moom sëñ Cheikh Ngab moo fa nekk ak waa Suède bi yëpp. Sëñ baa ngi leen koy fàttali bool yaa ngi nii ak liggéey bi. Waaye waa Siin nga xam ne Cheikh Maguette moom sëñ Xalifa moom sëñ Assane moom moo fa nekk ak mboolem njaboot Cheikh Omar ga fa nekk. Sëñ baa ngi leen fàttali liggéey bi muy bool yi toll na ci 50 bool yoo xam ne xaalis bi teew na, 100 bool lañ soxla ak gétt goo xam ne moom la ñu waajale ndogu yi 2027. Waaye Malaga ak Alicante, Serigne Assane moom sëñ Cheikh Maguette ak Xaadim moom Baye Cheikh Maguette moom sëñ Malick ñoom ñoo fa nekk, nekk fa sëñ Omar. Serigne baa ngi leen fàttali tamit liggéey bi lu ci waay mën a jàppee te taxaw ci 100 bool lañ soxla, 51 bool moo fi nekk. Waaye Ibisa Assane moom Baye Sidi maa nga xamante ni moo fa nekk ak Mbacke Diop moom Serigne Naar Assane ñoo ngi leen fàttali liggéey bi nga xam ñoom ñooy jàmbaari Sëñ Omar yi nga xam liggéey Sëñ Omar ba ñoom ñoo ko fay coordonné. Ñi leen fàttali liggéey bi mooy bool yi ñu bëggal Sëñ Omar ngir waajale ko ndogu yi 2027. 50 bool moo fi ne, 100 bool lañ soxla ak gétt goo xamante ni moom la ñu waajale ndogu yi 2027 yi. Kon mboolem ñi nekk ci diaspora bi ak ñi nekk ci biir réew, liggéey baa ngi noonu di liggéeyu Sëñ Omar muy lan? Dabe ndab, dabe ndab. Te dabe nag moom kenn ku ne dégg na na ko Cheikh Ibrahima Fall waxe woon, képp koo xam ne da ngaa bëgg a dabe ci yoon wi, togg joxe mooy li ci gën a gaaw. Loolee moo waral ñun njabootu Cheikh Omar Diop, sëñ Aliou mii di jëwriñ ji, waaye liggéeyu Sëñ Omar la. Sëñ Aliou daa nekk jëwriñ ji, waaye mboolem buntu kër Sëñ Omar yi, tàmbalee kër sëñ Maxtaar ba kër sëñ Assane, bàyyiwun kenn, taalibe yi ak donga yaak njaboot ga fa nekk, ngir ñu ñëw ànd liggéey bii ba làq ci ay ngërëmi Sëñ Omar. Ndax ku dem ci àjjuma yi weesu dégg li sëñ Malick wax, Dal na ma xel de, te jar naa bàyyi xel it, ndax àjjuma ju njëkk ja daa ni sëñ Aliou mii su ma la séenee ngay ñëw Cheikh Ibrahima Fall rek mooy nekk sama xel.
Ski.
Àjjuma ja topp mu ne ma Xudóos, ma ne ko Jóob, mu ne ma sa waa ji jàmbaar la de. Ma ne ko sëñ bi jàmbaar amul kun dimbali am, yow yaa ko dimbali ba man lii. Àjjuma ji yee mujj nga xam ne mooy tëj tëj la wax leer na naañ, lépp lu ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall am ci liggéey boobu am nga ko ci sa bool yi, ndax Cheikh Ibrahima Fall nga taxawee tey sama wet. Kon loolee moom la sëñ bi yéene mboolem ëhlu njaboot Cheikh Modou Diop gi yépp tax mu woote liggéey bi. Te la sëñ Malick wax leer na, képp koo xam ne jóge nga fi loo ci bëgg na nga ko ci fas, lu ci waay fas ñaan ko sëñ Omar dina am.
Lu waay tàmbalee dana yegg.
Te lu waay tàmbalee Moo waral bi ñu tàmbalee ñaan gu nangu moom lii firnde la ci.
da nga ko eggale.
Lu waay tàmbali mu yegg. Ñu tàmbali 50 bool lañ bëggoon, am nañ 50 bool ak benn, far ñu ne nañ ko def 100 bool. Xanaa kon li ñu tàmbali woon yegg na. Léegi nag lañ cee tàmbalee mooy.
Bu dee Sa yëpp géttu xar gi tam tàmbali nañ cim xar ak 10 ginaar.
délégué mooy.
Assane mi ko
Assane mi tàmbali na benn xar ak 10 ginaar. Kon ubbi nañ buntub jaayante, ubbi nañ carnet jaayante. Mour Ablaye Diop mii jàpp nañ ni jaboo Cheikh Diop gi nekk Palma, Cheikh Omar ci Europe Palma la fa ëppi taalibe. Réew yëpp nag li Palma nekk ci taalibe Cheikh Omar amul benn réew mu ko nekk. 120 ak lu teg Palma dong la am, te ñëpp koo ni ci Cheikh Omar mun la naam. Moo la Ablaye Diop mi mooy jëwriñ ja, moo sëñ bi liggéey bi ñoom ñoo ko yor, fas nañ ko yéene ànd ak ñoom ak njaboot Cheikh Omar ga fa nekk. Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, rawat nañu waa Palma. Ay gétti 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 nag lan bëgg a yeew ci ndogu yi 2027 yi bu soobee Yàlla. Ndegam sëriñ bi dégg na ko, sëñ bi ñaan gi yow lañ koy sase. La la sëñ Matar waxoon, boo ma xoolee bu ma demee xool waa Palma, waa Palma ñëpp seen aajo faj. Kon xool ma rek man kese.
Nay artu rek.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw. Man moom laa lay wax. Sëñ Matar, sëñ moo daan ko du ma la xool, du ma xool ñi, yow laay xool. Su ma la xoolee bàyyi la kii bi, koo xool aajoom faj. Mu dem bay ñibbi, woo sëñ Matar jox ko ko. Sëñ Matar ba ñu yóbbaale loolu mu jox la ko. Léegi man fi mu toll nii aal ma ko, ma dem xool waa Palma seen aajo Palma, ndax liggéey seen waa Palma dong
ak waa diaspora.
Waaw, waa Palma seen aajo moom fi mu toll nii ñoom liggéey seen bi ñoom dong ko mën a saafara. Ñëpp sax, waaye na ma xool man ñu Palma rek. Waaw kay.
Ok.
Léegi boobu rek nga xool seegee mais bu dee xool waa Alonso.
Waaw, bu ko defee sëñ bi xool fépp, bu ko defee sëñ bi xool fépp. Waaw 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 kay, waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw waaw.
Xanaa daf noo xoj rek, waaye liñ ci waroon a wax lépp wax nañ ko, ndaxte bi kàddu gi di door dañ fay nekkoon doon seen magum taalibe, maanaam ci ñu jógee sëñ Malick. Waaye bi kàddu gi daataan jeex, sëñ Malick, sëñ Omar teew na, muy sëñ Assane feggoog sëñ Ibrahima Diop, te li leen war ñaan ak soññe def nañ ko. Kon xam naa ne ñun suñu wax du ci bari, xanaa di leen ñaanal Yàlla rek, suñu Borom subhaanahu wa taala gën a guddal seen fan te kattanal leen ba lépp lu sëñ bi simb mu ànd, ñu ànd ko ak ñoom, te lépp luñ ci nisar suba def lu kawe njort. Di wax ne rek sëñ bi moom mi ngi dalal xel saa su nekk ci liggéey bu rëy bi nga xamante bi ne Seydina Aliou simb na ko tam njaboot sëñ Omar gépp ànd koog moom, waaye jullit yëpp ànd koog moom. Di wax na rek ay ndam ak i ndolent képp moo ci juddoo. Loolu nag buñ ko waxee dañ ko teg ci maam sunna, teg ko ci fu wóor, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila bihi. Donc kama xam sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne xàll nga ngir mu rafet, moo xam ne dafa jëm ci lu baax, moo xam ci Yàlla mbaa ci jaami suñ borom yi, képp ku ci jëf da nga am tiyaaba ju toll ne jëm jëf te du yàq ci jëfi morom ja kenn. Daan ne képp koo xamante bi ne jox nga aji woor mu dog kooram ci lu dagan, da nga am tiyaaba ju toll ne tiyaabay koor ga te du wàññi ci kooram dara. Am solo gi nga xamante bi ne ndog yi sëñ Aliou di def ànd ko njaboot sëñ Omar gépp am na solo, mooy ci jamonoy sëñ Malick la tund ngay yëg xilaaf ak sëñ Omar, ndaxte ndogu yi fu ne pëli sax danay takk ay sareet di ñëw di ko dàkk si. Ba tax na suñ borom ci xereñam ak ci maanaam yaatalam ci jaamam yi ak Maanaam cofeelam ci ñoom tax na ba ndogu lu njëkk la suñ borom fayee nu ko mu doon juróomi ndogu, te xam ngeen ne at yëpp ñeent la daan doon. Waaye ndogu lu njëkk yi ñu bari dana ñëw di gàttandu si ndogu si ndogu yi, fekk ndogu lu njëkk la waa gox bii la ko suñ borom jagleel, muy waa Mbàkke. Fii la ko sëñ bi defee. Waaye suñ borom tamit nag ci xereñam ak ci maanaam ñeewante ak doomu aadama tax na mu delloo saat ajuma ji mu juróomi ndogu. Kon loolu tax na ba li ñu waxoon ci soññe bi sëñ Assane wax na ko, waaye ñu xamal mboolem dawlu sëñ Omar bi, waaye mboolem jullit ñi seetaan image bi, ñu xam ne ndogu la yoo xamante bi ne tund ngay wépp diggante Daaru Njaay, Caareen, Minam, Gayna ba Danki ba Kolobaan ba Tekk ak pël yi nu wër yépp, ku ko ci dégg da nga takk sa sare ñëw bëgg loo xewloo. Kon lu mu yaatu doyul, lu mu yaatu yaatu doyul. Kon noo ngi ñaan ci kattanu suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla suñu borom yaatal xéewal yi, kenn ku ci nekk mën a maanaam yeew ci géttu sëñ Omar gi li tàmbale ci gannaaw ba ci gëléem. Yàlla suñu borom mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Sëñ Assane, noo ngi lay beral ñaan ak
Sëñ Mor, da nga jël kàddu.
Noo ngi lay beral ñaan di la doole tàllal loxo, ndaxte maas gi nga maasee woon ak maas gi nga maasee ak ndawi sëñ Omar yi, ba pare maasee ak magi sëñ Omar yi, loolu maanaam dawle bi am na ci fierté trop, ndax suñu amoon sa ñeenti moroom muy juróom, kon kër gi dana dëgër, gën a dëgër. Ak Yàlla suñ borom la fa la cat bu la cat jiitu. Yàlla suñ borom barkeel say jataay, barkeel say ñaan, ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ji tedd ji sëñ Omar, nga am kattanu zaahir ak baatin ba def ci lu kawe sa njort am koog yow. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baax na sëñ Bay, xam naa téere bii nii, téere bii moom ay barkeelu lay doon. Xam naa liggéey bu Yàlla gërëm day am seede. Téere bii nii sëñ Aliou Diop ko bind, moom sëñ Omar. Waaw, bokk na ci bagage yi fi sëñ suñu maam ji bàyyi woon, sëñ maam Mandiaye Falamine. Su ko defee nag, kon Yàlla dogal na loolu moo nekk nii. Ku ko gis daal, Yàlla sa aajo faju. Yéen a jëm amoon liggéeyal ko sëñ Omar, di doomi sëñ Omar, ak jàmbaari sëñ Omar ji, sëñ Moustapha. Yéen a jëñ amoon ci liggéeyal ko sëñ Omar. Sëñ Aliou yow ngi nii toog, di jëwriñi sëñ Cheikh Ngabou, di jëwriñu Cheikh Moustapha, di jëwriñu sëñ Aliou, ñëw nii ànd ak njaboot sëñ Omar gépp, njaboot sëñ Ngabou gépp, ñu nekk ci ginnaawam, doon ay ambassadeur sëñ Omar. La ma ca waxoon daal lay wax, bàq bu tooy la, lu ci waay jëmbat da nga saxle, te sëñ bee ñu ko ci fàggul. Sëñ Cheikh nga ngi nii, sëñ Assane a ngi nii, moom sëñ Naar Omar. Li tax ma gën a xam ne liggéey bii liggéey la boo xam ne jóg na te day jëm kanam kaw. Biñ ko wootee, sëñ Mbàkkeem sëñ Naar Omar moo ci njëkk a wax ne bindal sëñ Naar Omar alxuraan benn bool. Ñu waxaat sëñ Cheikh Diop ne bindal sëñ Naar Assane, sëñ Cheikh, sëñ Abdou mii ne bindal ñaari bool. Looloo jiitu ci carnet bi. Kon loolu moo mu ñëwaat seedewaat ko nii ànd ak njabootu sëñ Omar gi. Kon sëñ bi dooroonu bal bi nag.
Waaw, li ngeen bëgg day am.
Amiin.
Waaw, alhamdulilah. Sëñ Aliou moom nga tudd. Waaw. Dafa am benn taalibe bu mag ci mag ñi ku wàcc liggéey. Ñu yebal ko ne ko taxaw ji ko denc ko Touba. Bi mu ko dencee ba pare, nawet la. Poos boo daa am lu mu ca denc. Ne man waxoon naa ko fii. Ndogu yii may togg, sëñ Modou Ablaye, way juru sëñ Bay, mais moo ko àndoon ak sëñ Naar Omar. Sëñ Naar Omar bi fi jógee léegi 30 ans, 33 ans. Te moom togg na ko at yu bari ñu koy ànd. Lépp 40 at kon togg nañ ko ndogu yooyu. Waaye xalaatuñu woon ne ay ndogu yuñ toggal ki fi nekk sëñ Omar. Déedéet. Togg nañ fi ndogu yu bel. Sëñ Blaat. Yeneen yi ci des yëpp sëñ Cheikh Mbacke lañ ko doon yót ak sëñ Mbacke Soxna Lo ba ci doomam bi sëñ Moustapha Mohamed. Bi sëñ Naar làqoo, sëñ Modou Ablaye làqu, maag sëñ Baraan yore ko 30 ans yi maa ngi ko te ne ko yóbbu sëñ Moustapha Mohamed. Waaye Aliou dafa am xaas ci suñ borom moo am lu mu ko dencal. Sëriñam sëñ Cheikh di bàyyam bu baax ba sëñ Cheikh am lu baax lu ne làmb na ko. Lu baax lu ne def na ko.
Ci.
Waaye xelam nekkul woon ci toggal ay ndogu ki fi nekk sëñ Omar. Ñeneen ñi mu bokkal sëñ Omar ñépp nag, ka ca mag ba ca ka ca gën a ndaw, toggal ay ndogu ki fi nekk sëñ Omar moom kenn ku ko fi xalaat mos a xalaat amul.
Ngay xaas
ba dëgg. Yàlla dogal ko denc boobu, sëñ Aliou di ginnaaw sëñ Cheikh Gaaw, mu toog toogaayu sëñ Cheikh Gaaw, toog toogaayu Cheikh Moustapha moom Cheikh Omar. Ci la ko suñ borom dimbalee xaasal ko Mu dikk ci moom, mu xalaat ko, waxtaan ceeg li mu ci war a waxtaan.
Waaw, jërëjëf.
Dem ci kilifa yi, ñaan ci ndigal, am ndigal, daal ko yaatale nii. Kon loolu xaas la jur suñu borom xaasale dencal la ko. Noo ngi ñaan nag ki la ko jox muy suñu borom ak ki mu ko jaarale muy Cheikh Omar, kattanal la ak mboolem ku ci dox nag. Mbir mi moom li ngeen fi ngeen ko bëgg a yóbbu dafay yegg. Ñaan naa ko ci Yàlla yoon sëñ Omar. Borom pàkk bi ngeen toog da daan wax ne ku fi ñëw ak aajo fekkoo ma fi nga dugg ci suuf si moo xaritam bi sëñ Naar Omar, suuf si képp day faj aajo. Kon bu ngeen dégg fi di xalaat xalaat yooyu, bu ngeen gisul woon kenn ku leen ñaanal, ñoo am ñoo jóogun fi, ñu ngi leen di gis. Li ngeen bëgg, li ngeen sumb ko dana yegg. Waaw, noo ngi ñaan nag képp koo xam ne jëngu na ci suñ borom yokk laa dina ak àllaaxira. Waaw, day egg. Ñaraas sax day am ñaraas bi. Yéen waa Palma gi, Moodu, man sama bopp maa bëgg 12 mbana, ñetti mbana laa leen ci sos, yéen waa Palma. Dégg nga, ñetti mbana yu mag yi, ndax bool mbana la ñu togg doo ko mën a yàq ci bool. Man damaa amoon 10 mbana yoo xam ne juróom sëñ Naar Omar moo ko jëndoon. Sëñ Naar Omar nag yëm jëndoon benn ci des, man yi ma jëndoon ñett moo ci des, mu des muy ñeent. Léegi nag ma bëgg 12 mbana yoo xam ne su àndee ñeent yooyu muy 16. Bisu sëñ Naar Omar bi ci bisu sëñ Omar bi luñ bëgg a xéewal nañ ko saa togg te duñ àbbi mbana, duñ luy ji mbana. Léegi nag yéen waa Palma, Baye Cheikh na ko sas na leen ci kër sëñ Naar Omar ngir jëmmi sëñ Naar Omar ñetti mbana.
Incha Allah.
Yal na Yàlla dafa jàmm.
Sëñ bi, kon léegi man ma ñëw. Kon léegi man sëñ bi ma def benn message. Bu ko defee bu noppee sëñ Bay Xari ak sëñ Cheikh yi ñu wax sëñ bi ñu doog a def ñaan.
Assane.
Waaw.
Soññe ba nga naan soññe ci biir sëñ Naar Omar bi.
Waaw.
Mi ngi sa bopp.
Waaw, incha Allah.
Bu xaar. Ba nga daa toog ba ne xaar ndigal laay déglu. Tey am nga yóbbaale ndigal.
Waaw, alhamdulilah. Léegi kon bu noppee sëñ Bay Xari mi jël kàddu. Bu ko defee ndax dama war a dem léegi ci kanam te tool yi, bu ko defee sëñ bi ngeen ñaanal ma nag. Waaw, alhamdulilah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Omar. Jërëjëf Sëriñ Omar. Jërëjëf Sëriñ Omar. Mu mel ne tey liggéey bii moom liggéey cant la. La Cheikh Mamadou Mountakha waxoon ci bi muy teg xeer wi, lam jiitaloon ci ay kàddu mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ba noppi teg ci jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, nañ feddliwaat suñu laxasaay. Tey nag liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Aliou Diop doon liggéeyal Cheikh Omar, démb laa xëyoon ci sëñ Malick doon ko siyaare ji. Ba ma ko eggee leeral ko liggéey bi ñu woote nii ci jaayante gi nga xam ne 50 murit yu yaakaar Cheikh Omar, ku ne jaayante ab bool ngir ñu waajal ndog yi jëm déwén. Sëriñ bi yeesalaatal nu kàddu yam ñu waxoon ci ne képp ku tàmbali da nga yeggale. Ñu ne ko am nañ yéene yi ak pas-pasu sëñ Aliou bu déwénee day taxaw di xool gétt ba fa bëtam yem. Sëriñ bi ne daal lépp lu waay yeew, loo ci bëgg a yeew da nga ko yeew. Loolu sëñ bi yeesalaatal noonu ko jëm. Bool yaa ngi nii, sëñ Cheikh ngi nii moom sëñ Naar Omar seede si liggéey bi. Sëriñ Aliou ngi nii toog ak jëwriñ sëñ Modou Ablaye, sëñ Ibrahima Diop moom sëñ Naar Omar, sëriñ Cheikh ngay moom sëriñ Mahfous mi ngi nii, sëriñ Bay Xari mi ngi nii toog moom sëriñ Modou Ablaye, ak sëñ Abdoul Khoudous jàmbaare Cheikh Omar ji coordinateur général mi ngi nii toog. Nu mën a seede ne nag it murit yi ñu woowoon muy 50 murit yi, ñun gëm nañ ne xol yi ak roo yi sëñ Omar a ci nekk, ndax ñëpp wuy si nañ. Waa Italie ñëw nañ, waa Amérique ñëw nañ, waa Espagne ñëw nañ ci, waa Sénégal dun yëpp sëñ Abdou Khoudous liñ ñëw, ñëpp ñëw nañ. Kon noonu mën na noo seede ne rek roo yi moom sëñ Omar lañ gëm. Te la ma waxoon mbay mu nangu la sëñ Abdou Lahad leer doon xol yi nangu moo ko ëpp doole, te noonu seede nañ ne xol yi nangu leen sëñ Omar, ndax bu ne 50 bool ñu indi fi 51. Jàmbaare sëñ Omar jii di sëñ Modou Ablaye mii généralu Mandiaye Falamine ne kat 50 la ñu wax, waaye nañ ko yóbbu ci 100. Sëñ Aliou nee na 66 xaw ma juróom-ñett bindu nañ ci bool yi, 51 ñëw nañ. Ñuy séentu nag ña nga xam ne bindoon nañ ngir ñoom te ñëw mottali liñ bindoon. Ña message bi eggu doon ci ñoom, message bii ni wax képp ku ko dégg na nga ci liggéeyal sëñ Omar, mu doon soññe boo xam yow yaa koy soññ ka la gën a jege, ngir ñëpp ñu wuy si ci ndogu yii. Ndax ndogu yi kat sëñ bay xëree ngi nii ngay la jógee, xam na la fa xew. Démb xamal nañ ne ma sagub sëñ Omar bu mag a fa yëkkati.
Ndax bu waxtu àjjuma jotee rek ñu gis ay karawaan, ay oto yu mag yu bari màbb, ñu ne ñee fu jëm, ñu ne ci xalifa Cheikh Omar Diop lañ jëm, ay ndogu la ñu yóbbu. Tund wépp yëg na lii ñu indi, ñëpp mën nañ cee barkeelu. Loolu sëñ bi leeral na ko, nee na ci jamonoy sëñ Omar ba léegi sëñ Aliou la sëñ Omar xaase la loolu. Kon nag man maa ngi woote waat ci jaayante gi, ndax bu nee bool, sëñ Aliou daa jëloon bool yi duy ko ba bool bu ci nekk fees dell, mel na war a mel, mu yëkkati la ca nekk ak bool bi jox ko sëñ Omar. Sëriñ bi fàggul na ci lim ñu ci fàggul. Ñuy woote nag ci ginnaaw bool yi ak jaayante. Jaayante nag buñ ko waxee mooy ku dem ci réseau bi, internet bii, TikTok bii, da nga fa gis jàmbaar ji woote ndog yi jëm ci kër sëñ Amdi Xadi, da nga fa gis nagu 202 millions et quelque. Kooku da ko yor rek, waaye bu dee xol bu nangu ñun ëppale wuñu ko. Kenn gënu noo gëm sëñ Omar, te sëñ Omar yor na xol yu nangu yi. Tey poche itam daraa nga ci. Kon noo ngi woo kenn ku ne nga jaayanteeg sëñ Omar. Ku mën a jaayante ci gétt gii ñu bëggal sëñ Omar, muy ay nag woo nañ la ci, muy giléem, muy xar, muy bëy, muy ginaar. Man nag jaayante naa ci maanaam am xar ak 10 ginaar, te fas yéenee nag yóbbu ko ba ci maanaam yooyu ma lim yépp, benn bu ci nekk dama am yéen, ndax sëñ bi moo ne boo tàmbalee da nga yeggale. Tàmbali boobu nag li ma ci bëgg a ñoddi mooy yeew ko ci, moo yeew ci kuréel yu wuute yooyu yépp, ma yeew ko ci géttug sëñ Omar gii si yàlla fas yéene toog yóbbul ko sëñ Malick. Kon nag loolu rek laa ci doon wax. Sant nañ bu baax, gërëm nañ. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Omar daal, kenn ku ci ne maanaam nga yokk ba yëg ko. Loolu moom sëñ bi fàggul na ko, nee nañ ñëpp da ngeen am tawfeex te da ngeen yokk, te looloo ko bàyyi ngay. Loolu daal laa ci doon indi. Xanaa sant suñu jàmbar ji si sëñ Abdul Xudoos mii, ak it man it man sama cantuk bopp gi nga xam ne man wax dëgg yàlla bu ma demee ba sëñ Aliou mii doon ndongo bu kiimaane, mu ne ma liggéey bii jox naa la ci ndigal, na nga ci takk sax laxasaay, ànd ci ak sëñ Abdul Xudoos. Kon nag niñ ko biñ ko wootee réew yëpp wuy si, képp ku ci wuy si woon daal yaay jëwriñu liggéey ba foofa, nga soññee ko, soññ ci ku la jege. Waaw, ñoo ngi ñaan ci doolee sëñ Omar daal muy paju aajo ñëpp ci barke Cheikh Omar. Jërëjëf.
Bi mu ko dencee ba pare moom sëñ Aliou taxawu dongo boobu, jullee ko, ñu waajal ko, mu indi ko ci kanamam, mu jullee ko, gunge ko ba ci biir barab fi denc sëñ Omar ci ginnaaw boobu, mu denc ko fa. Bi mu jégee juróom-ñaari jéego wan ko ginnaaw di ñëw, am na fu am ñax sax wër digg ba, dara nekku fa lu toll ne matelas bii. Mu ne kan taxaw, ñëpp taxaw ci gannaawam, mu ne fii fekk affaire bi dafa taw bi da ko wër xar ko ci digg bi. Mu ne na ngeen si suba bu ñu noddu 5 heures kun fi denc wàllu yu moom lañ fa denc. Keroog bi mu waxee boppam la fa dugg. Kon kër gi moom lépp a ngi fi. Waaw, te ñoom nag yóbbaale wuñ ko de, fii lañ ko ba. Xanaa kay dem kat yi nañ dem te di ko sellal yoon bi. Kon ku bëgg a yegg da nga yegg. Lii ngeen bëgg nag, ñaan naa ci barkab Cheikh Omar, barkab Sëñ Naar Omar, barkab Cheikh Modou Moussa borom kër gi nekk. Da ngeen Yéen ñëpp barkab Cheikh Omar, yàlla bu leen ëmb.
Mu ngi leen ñaan.
Amiin, amiin, amiin,
La xalqu.
Amiin, amiin yaa rabbal amiin, amiin Diop.
Wasalliyan ya rabbal fa marra ana nabi lahi lakum wasalliyan ala nabi wasallim ya kullu muslim ya salaamu salli ala sayyidina Muhammad rasulullahi wasallim sallim wa xaddim rasul. Dénk na leen yàlla, dénk yoon sëñ Tuubaa Cheikh Omar suñu maam, mbir mu aaju faj sama turandoo ne dee leen ko ñaan day sa rab yomal xaamati. Yàlla na yàlla defal mbir mu jub ak aaju faj.